Fii ba Tërki xar sa data nday, jënd fa ay péréru or yi kenn mës ta gis ak ay tusi laa wax, ñaf ko ndeyam GP. Kii di Oumy Diagne mu defaat beneen shooting à nouveau, shooting yi 50 yére laa wax, shooting gu 100 yére, shooting bu nga xamante ne ay péréru or de valeur de ay millions, ñu teg ko ci digg réew mi, photo waat génn waat ko, ñu doog a xam ne Oumy Diagne mi fa tubaarikàlla li mu doon woote dëgg la. Waaye data ndeyam amu leen ko, bu ngeen tiddi dee sarab ndeyam yore leen ko. Ku ci réew ba dugg ci panelu mi di ubbi sa ndara paanu ndey wala ngay loqati ndey sa perte balance ndey, dinaa dëgg sa ndey laa xaale la ci sa dëjëw ndey li nga génne pour muy leer. Reewoo leen sa da nga ni reewante la. Barki démb ba barkaati démb ba tey maa ngi neexal. Bu ñu duggee fi may ambiance si retaan retaan, may kuma maytuma fi ci fii kenn. Képp ku fi yëg dëggalal sa bopp, dinaa xar sa data nday. Yéen waa team Oumy Diagne, yéen ñu toj seen cott nday amee naqaru xol, ku ñëw ci sama panel dinaa dëgg sa nday. Tooma raam amuñu sarab ndayam di balbal li Maam Njaay génn ak tutu aso keneen ak keneen sañ sa réew mi ñëpp di wax pare oori di man Ah.
Moo jël ndaare moom. Barke Yàlla moo jël ndaare.
Seen xol yi dagg, ñu naan waaw ñun de fa tubaarikàlla lu ñu am sëriñ bee ñu ko gënal. Ah, xoolal ma giri kaña. Giri Kaña yi dugg na nday yëngal nday mën a tuubaa gi yëpp.
N'importe quoi.
Tiim kii da ngay ubbi, da ngay ko wàccal ci biti. Ah, yëngal nga nday mën a fa mën a tuubaa gi yëpp. Ba nga yëngalee mën a tuubaa yi kenn gërëmul sa nday, nga naa de jubale ci armeelu bàq ya di sang néewu jàmbur yi. Bàyyi néewu jàmbur yi ngay sang. Imaam ba sang na leen, jullee leen. Yaa ngi may dégg umma? Imaam ba sang na leen, teg leen ci jaag, jullee leen la ñuy julli ba ñu suuli leen. Nga dem jekk ba jekk ba sa mbagg yi wàcc, nga dem di sulli néewu jàmbur yi di leen sang. Bàyyi néewu jàmbur yi nga sang, kenn laaju la ko sa dandaay sa sal, demal nga sangu ji. Ah kay nekk ne jël la ma taa naan ndox tuuti.
Non, nii neex na. Yow Mimi, xoolal.
Nee na tata Mimi.
Waa Oumy Diagne seen xol bu tàngee du yow yaa leen ko teg. Yéen waa tim Oumy Ndiaye, Oumy Diagne, yéen seen xol bu tàngee, mamma doomu saram ndayam bi moo tàngal seen xol. Mamma yaa teegal sa ndey, mamma billaay, mamma yaa katta sa ndey. Mamma nga jël sa waatim, nga jël seen xol yi tàngal ko bu mu tàng jër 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 jër. Sa waatim ñoo ngi yéeg live yi, looy live ñoo ngi yéeg di saaga rek. Bu ñu gisee live rek def demande, yéeg saaga wàcc, dem si beneen live def demande, yéeg saaga wàcc, parce que yow yaa leen ko teg.
Ami.
Yow la yow yaa leen ko teg.
Ami nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay. Kii am.
Maa ngi lay
Waaw, man maa ngi fi.
Maamu la fere ñëwal.
You can go to the one you want.
Maa ngi ci kaw.
Waaw, bii moom lu muy wax ni. Waaw, ñëwal maamu la fere.
Nu mu tudd sax Oumy, waaw, may ma Oumy Diagne laay ñëw.
Ah, wax dëgg Yàlla, waaye yow barki démb ba tey ay apprenti toj seen cott ne di yëg ci panelu jàmbur di leen saaga.
Oumy Diagne mu toll ni màggalu Tuuba Oumy Diagne.
Un, deux, trois, ñu yëg ci panelu jàmbur di leen ku ma fi saaga naa dëgg sa ndey.
Yow may ma yow Mimi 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 may ma Mimi, Mimi.
Ku ma fi saaga dina xam ne dëgg. Waaw.
Moom Oumy Diagne laa, moom Oumy Diagne bu demee ca ñilaan sob mu abal ko ay takkaay, dem ca ñilaan sok mu may ko ay yére. Oumy Diagne nga dem sañse ji ko ca màggal ga, ñilaan seen bi nga takk, ñilaan takkoon na ko, xale yi génne ko montageal la ko. Oumy Diagne, loolu ba sa xol daggee, ñun lan lañ ci mën? Oumy Diagne yaa doyluwut, yaa yemul di la si di la Yàlla cëral, yaa ci doyluwut.
Moo ma jaaxal. Jéeg buy ab ay or si moom laa influence buy ab ay or si moom laa ko gisee.
Yàlla cëralewu la or. Oumy Diagne nga bëgg a dem def Moo tax nga dem ca mooy premier dem àbb ay yére ci màggal.
Moo torox.
Bu ma juddoo sama ndey sama maa ngi koy soog a gis.
Ay or yére ak ay or.
Nga dem àbb ji ay yére ak ay or, Oumy Diagne.
Mama si boppam moo téegal ndeyam.
Waay yow.
Premier influence bu
Nga ne
seen xol yi bona bona bon ba luñ ci mën.
ab ay or. Ndey mama. Ay doomi xaraam mama en tant que magal di ab ay or ak ay yére, yaa téegal sa ndey mama, yaa soxor, yaa bon kuy gàcc nga teg sa waa tim moo ko gis ci àdduna.
Kii kay romb na téegal ndayam.
May ma rek, am na kenn ku ñëw, may leen ma rek, damaa leen ñaan, may leen ma rek ma toj cottu ndeyam ba muy laax di jaay. Yow réewoo sax. Yow mi yeeg xarit ñàkk, yéen ñu ñàkk jom ngeen, yéen ñu toj seen cott nday ñàkk jom. Yéen lan la? Yéen am ngeen gàcce gu leen doy sëkk. Seen leader bi toj cott ndeyam, rusloo leen, teg leen gàcce guy toll ne ndar men dara. Ngeen war a dëgg seen nday la laxasi seen lëf yi ni ngeen di forox te xeeñ nga katt sa ndey di demandé ci sama panel bi na njëkk tey fii. Nee naa la amoo too leen fi ndey lu ngeen fi dugg, katt leen seen data nday génn nday sama panel bii. Nga may dégg? Kattal sa caaku ndey sa photo bu ñaaw bi ngay mel ni golo sa sarab nday sa data nday laa wax ni yow kattal sa nday naan sa ñeexu
Naanal ndox mu sedd. Naanal ndox mu sedd. Xol dina dagg ba jeex.
Eh may mi may ma ko may ma ko Eh yow lan yow lan la ñuy naan, lan la ñuy naane ndox mu sedd?
data nday naanal sa ñeexu data nday waa ñëwal. Waay ñàkk jom.
Yow mi xam ne da ngeen a ñaf seen ndey dem àbbi ji ay yére, àbbi ay takkaay, nga naan leen ndox mu sedd.
Dina daw di.
Yéen téegal leen ndeyam, yéen xam ne loolu fanaanut si yéen.
Waay yow.
Da ngeen sotti ne ba pare la ko ñëlaan ñëw nangu si.
Yéen neex ngeen de.
Non, lii métti na nag.
Naan leen ndox mu sedd.
Lii métti na.
Yéen kay yéen a war a dem naani ji ndox mu sedd ndax yéen a jooy ba dagg.
Lii métti na nag lii. Yàlla ñëw leen, ñi yéeg si suuf, ñëw leen, wax leen.
Dañoo ñaf
Ubbi leen seen micro yi.
Bu ngeen génn sama panel bi, lu ngeen fi def? Yéen bu ngeen amoon jom da ngeen may suur, da ngeen may bloqué, dootu leen ma gisati àdduna ak àllaaxira.
Ñu wéruñu.
Ñàkk ngeen jom torop.
Jom lañ amul.
Ñu jom de, ñàkk jom la ñuy def.
Ñàkk nañ jom torop, waaye waroo ko woon wàccee Mimi, da ko waroon bàyyi fii.
Dinaa ko wàcce Kay, bañ a buddi sànni, bañ a buddi sànni. Ma chérie, lan la fi def? Lan la fi def?
Bàyyi ko fi ñu koy daggal ay saaga nday xalaat ba mu wàcce boppam.
Non non Moom moo wàcce boppam, moo wàcce boppam de. Fii laa ko naroon teg.
Dafa daw di, dafa daw.
Waaw kay.
Ñoom sonal nañ nit ñi.
Waaw.
Sonal nañ nit ñi.
Chaque jour laa la wax, ñaari bañ màggal gi commencé ba tey, ba sañ say bañ xam ke kii gañ Ah, fii la ñuy ñëw di
Mu ñëw naan ay.
Du yow kese, du yow kese lañ koy def de.
saagawaat di yëg ci panelu jàmbur.
Du yow kese lañ koy def de, ñëpp lañ koy def. Képp ko wax ci Maam Ndiaye ñu yëg sa panel dina saaga.
Ñoo réew.
Ñoom daal dañoo vulgaire daal.
Seen xol yi moo jeex, moo dagg ba jeex.
Mu ñëw di duul di may boppam importance.
Ba pare ñoom ñëpp
Dëgg yàlla.
Leader moo jël ndaare, seen leader moo jël ndaare si sañse bi.
Moo jël ndaare de.
Moom mooy ndaare, ndaare, ndaare la jël.
Laa doon xoolaat sañse mooy
Adja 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 Lo de, xam nga lu mu ko tegal? Suppu kànja karaab, tegalu ko sax yàpp, tegalu la sax lan ay ginaar, suppu kànja bu am karaab, am fruit de mer, am ay xor.
Waaye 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 Mimi.
Waaw.
Mimi, seen leader dafa ñëw naan pièce unique, te moom grand boobu bi mu sol noonu bu mel ne lu am lu doore loolu vraiment business ci ngénte moom la solo. Oumy Diagne ngay duul di may sa bopp nday
Waaw, yow gis nga loolu yow gis après laa dem tapperement ma gis ko yow ma dama tiit.
Waaw.
Kon solo na ko.
Vraiment moom la soloon de.
Barke Alxuraan ami ca xew rama business ba.
Ay mama, yaa teegal sa ndey mama.
Tant xam nga lu mu wax ci live bi, xam nga lan la wax ci live bi? Nee na moom du jënd yére, xaalisam du jar yére. Saa yu amee événement xaalisam nee na or lay jar, du jar yére.
Waay waaye ma chérie, waaye ma chérie, loolu ba mu koy wax waroon naa Waroon naa peñe boppam bi, waroon naa mën a peñe boppam bi.
Ana or yi? Ana or yi sax mi ni laagal, ana or yi?
Ah. Yow ore dem na. Ami Ami ore delloo na ko.
Ana or yi? Du moom neen si or la koy def. Ana or yi? Ana or yi di
Ore delloo na ko. Yàgg na.
Muy duul mu naan def naag sa ay or yi nga soloon daaw anamu, or yi nga doon sol anamu, gisuñu ko di.
Musul ko sax or.
Duulkat bi.
Moom
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Musul def màggal.
Te Mimi, nuyu naa leen te loolu ci xam Bu guddi bi doon wax naan 2 millions 500, am na ku ko dugal léegi ne 500 kii 550 000, bu dee deuxième soir bi 100 000.
Ñu ngi lay fay. Ah, looy wax ni?
Ba wallahi mu ngi nii si benn kii am ku ko dugal kuy jaay ay tissus yu baax mooy bi naan
Duul naan pièce unique, doon pièce unique.
Kooku moo dëgg fa Yàlla nee na 550 000 lay jar te ñoom 2 millions kii lan wax 200.
Ay man seen gàcca.
1 million 200 xaw ma.
Waa yéen xanaa Xanaa gisoo leen ki doon wax naan Ki doon wax naan màggal du sañte.
Waaw, wuyu ma. Wuyu ma. Mimi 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 Mimi.
Moom nekkate daa àbb pare bi ki koy maquillage moo ko abal. Nekkate moom it seen bi mu takk da koo àbb, ki ko doon maquillage moo ko abal. Kii ni xool leen pare bi.
Te daa waxoon du sañse de moom maire bi, man maire bi tamit ni may def kii.
Yow Ami, yow kii nu mu tudd sax moom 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 moom
Kii dikko la dikko dikko la dikko.
Xoolal yow xoolal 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 loxo yi di mel ni loxoy électricien, xoolal loxo yi di mel ni loxo électricien.
Moom Oumy Diagne bu soloon bu xoolal may ma yow moom Oumy Diagne laa bu soloon loxo bu soloon bubu 2 millions wala bubu 3 millions du ko jàpp parce que xolam moo bon. Sañse ci xol la.
Bilaay waxati ko ba pare or sax daa am ñum jàpp ak ñum jàppul.
Waaw.
Moom bu taxee or du ko jàpp.
Mel ni dëmm solop nday Oumy Diagne kay.
Man de giri kañ romb naa ko muy sang néew jàmbur yi. Waa Touba, dem leen xool ci seen néew yi. Waa Touba, xool dem leen xool ci seen néew yi.
Ma ne looloo ma jaaxal waaye moom moom kan la xam foofu sax.
Giri kañ dee ngay sang néewu jàmbur yi.
Moom de moo koy sotti ndox rek bàmmeel ba muy sotti ndox de waa kër ñooñu war nañ ko porter plainte.
Ah, man kay maa ngi romb, dégg naa ne armeeru bàq yee foo romb néew yaa ngi naan aw waaw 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 waaw, ndaxte dégg naa ndox bi muy sotti day mel ni ndoxu safara bu ñuy sotti néew yi, ñu ngay yuux. Ah, fekk néew yi tëdd seen jàmm ak salaam, nekk seen olala, di lekk seen fruit, di doxantu ci àjjana, di jouer plaline, ah, ak di jouer sa salato soo mu xëpp leen ndox mi. Xanaa ki rey na leen.
Moom Giri Kaña instant yi daa jom mi dafa tiit, xam nga moromam yi génn ni te moom bokku ci, loolu dafa metti fi mu toll nii. Ñu naan ana fa.
Giri nag jommi nag, giri mu jóge ci ay yëngal mban ak mujjee ci armeel ya. Giri daa bëgg a xaru ne leen xool ay waay mbokk giri kaña yi génn leen.
Daa jommi de instant yi daa jommi.
Mbokk giri kaña yi génn leen xool ci seen mbokk mi ku mën a yëngal mën a tuubaay yëngal mën a tuubaay ba mujjee ci armeel ya.
Daaw nii lañ ko fi defoon.
Kooku yaakaar nañ bëggatu la dund.
Salaamaaleykum.
Daaw nii lañ ko fi defoon di ko jay muy concurrence ak Mame Ndiaye.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ah.
Ma ne na ngeen def?
Ñu ngi fi soxna si, yaa ngi ci jàmm?
May sant suñ borom. De en fait affaire Oumy Diagne laa doon wax. Gis nga Sayer Gold bi muy def émission, ñu koy posé ay question ci affaire or yi.
Waaw.
Am na foofu nag nit ñi lu bëri da leen a rëcc. Am na bu muy wax ne Oumy Diagne takkoon na benn foofu loo Sayer Gold, affaire bi da koo rëcc. Dafa ne Oumy Diagne amoon na bu mu takkoon, j'espère que mooy ci kii mu sëñ Fallou bu Maam Ndiaye. Sayer Gold dafa ne boobu pièce unique la, mi ngi ko jaay ku nekk Italie. Loolu dafa am lu bëri lu leen lu daggkat yi, loolu daf leen a rëcc. Ça veut dire lu ñu luwee la, bu pare mu jaay ko. Dem naa, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaye ñu ngi may signalé di man nu ma leen def.
Mimi.
Waaye ñi ah waaye yow ndaw sàmm ñu ni la hey waaye ndaw sàmm.
Mimi, ça va, yaa ngi si jàmm?
Waa kër Oumy Diagne la.
Waati bu Oumy Diagne ñu ngi may signalé.
Dañu bëgg nga fay sa live, bul ko fay de, bul fay, dañu bëgg nga fay.
Ami, xoolal.
Bul ko fay de.
Bëgguma, bëgguma.
Dañu bëgg nga fay, bul fay. Sa live bi dafa yéeg, sa live bi yéeg na ba 1300 personnes, bul ko fay.
Xaaral moom la ami pour war na ne la man fenuma da xoolal gisoo nee nañ man damay wane ay taatu.
Yaay doomu saram ndayam lañ gis maa guddi.
Gisoo.
Ba pare Mimi, Mimi.
Waaw.
Tey dañ laa dagg dagg yu bëri tey kii TikTok bi. Sa live bi démb dañ koo daggat ay daggat daggat yu bëri, ñi bari jot nañ ci tey.
Déedéet kay.
Mimi.
Waaw, ay dagg yu bëri Yu bëri sax.
ça va, yaa ngi si jàmm?
Waa ami baadu ay yow waa ay waa sama live bi baa duñ ko tëbal yow.
Ah, loolu lañ bëgg de, parce que parce que démb ak tey yëpp live
Duñ ko tëbal de. Nit ñi dañ tapote rek di yónnee ay cœur vert.
Waa tab ay
démb ba tey Live bi daa yéeg moo tax.
Duñ ko daggal.
Waaye ñi bon nañ. ay ñii ñoo soxor, ay ñii ñoo soxor.
Non non, ça veut dire Mimi nekkul
Li ma saaga seen data ndey moo leen metti, du li ma saaga seen lëfal ndey moo leen metti.
Yéeg na ba yéeg na de.
Sama live bi ku fi ñëwati ci yéen famille Oumou Diagne naa dëgg Yow kay lii moo dagg seen xol yi, moo tax ma taal live ñooñu di ma signalé deux signalement laa jotagum ñoo ñëwoon.
Même bu démb bi daa yéeg bañ dagg ko dagg yu bëri. Moo tax nag démb live bi démb moom dañ koo dagg dagg yu bëri sax.
Ñii ñoo soxor.
Mimi de moo ngi fees, yaa ngi fees dellu si TikTok bi, li ngay wax moo ngi def effet de, ñoo ngi koy dagg di ko tasaare si TikTok bi yëpp kay.
Leen nag gars yi tapote leen.
Sama gars yi tappate leen ndax restriction yi dañ waay ngir
Moo tax nag ñu fokkal leen.
Tapote restriction bi dem tapote leen.
yàlla parce que bu mu nekk nii dañu maa signal waaw non ñii ñooy mbaam.
Xanaa xamoo Mimi daa traumatisé Oumy Diagne, Mimi ci boppam daa traumatisé Oumy Diagne.
Waaw ak waa Tima.
Mimi Te xanaa xamoo exemple soo sañsewul nii léegi foo dem toog da ngay naan ah yow gis nga sañse yi nekk si dëkk yi pour ñu ne la yow yaa toj dëkk bi, xam nga pour nit ñi ne la ah yow de fi nga yow de yaa gën a sañse ñëpp.
Yaa bon. Du lool de du lool de Oumy Diagne tey Oumy Diagne tey bi ma bi ma bi ma yeewoo xam nga lu ma jaaxal tey ah Tey mu ngi xool lex baa nga picc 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 bopp baa nga mel ni ku ñu maas courant, mi ngi meloon ni kuy ku jóge Sénégal dem di liggéey rek courant ba fàq fële compteur courant ba
Moo tax fu mu dem toog di waxu sañse pour nit ñi ne ko moo gañe alors que ñëpp ko gañe. Ah.
Ma ne la nelawatul fan yëpp, nelawatul, daa nekk ci dépression fi mu toll nii.
jàpp.
Waaye gis nga nit moom su ki lay sponsorisé moom su la joxee ça veut dire ñett tissu wala ñeent tissu, yow yaa war a débloquer say million comme que am nga ko nga dem jëndiwaat yeneen tissu yu riche njaxas kaak yiñ la sponsorisé nga jël ko yendoo ko yi nga jënd nga sañsee ko won ne nit ñi jàppale nañ ma waaye mënal naa sama bopp.
Ba pare bu Ah, xëy na déwén dina ko def ay ren jii moom Moo jël ndaare ren moom moo jël
Ah amatul sens.
Man kay ndaara gi maa ngi leen di ziar.
ndaare.
Ñu ngi lay delloo ziar chérie.
Ñu ngi fi.
Yéen a ngi si jàmm? Ñii seen xol daa dañoo jooy ba seen xol yee jeex fi mu ne.
Dañoo jooy ba wadd léegi nag
Dañoo jooyee jooy ba wadd fi mu ne. Jooy nañ seen xol yi jeex na tàkk.
Moo tax ñu lay signalé nii.
Mi xoolal démb kii wax na dëgg de sa live bi sa dagg-dagg yi ñii démb dañ laa daggal daggal macha allah.
Ñu koy signalé seen xol dagg na ba jeex na.
Démb kay live bi daa yéeg moom macha allah.
Non Mimi ñii seen xol yi jeex na ba jooy nañ ba wadd.
Live bi dañ laa dagga dagga dagg.
Ñii seen xol yi jeex na tàkk tàkk, moo tax ñuy waxtu fi mu ne dañuy waxtu rek, li ñuy wax ni sax ñoom xamuñu ko.
Billaahi ak ay dëgg.
Dañuy waxtu rek, ñi ngi waxtu rek, ñi ngi mbel mbel foo leen romb ñiy mbel mbel yi. Xam nga ne waxi démbam ji su fekkoonte ne maam Ndiaye ko wax tey ñu amee ko TikTok bi, waxi démbam ji war na ko wax, nañ waxante
Wallaay.
Ak Mimi Mimi fi ngay waxee fi ngay waxee mooy yére bu moom bi mu solo noonu ba ngay wax yére bi daa tànc ay booy kii sa day yi di kiyam.
Waxi démbam ji war na ko wax.
Daa naj naj naj.
Maanaam dafa zenewu. Moom dafa zenewu de, moom vidéo mi nekku ci en l'aise, dafa zenewu.
Boobu liñ ko dagg tey Boobu de liñ ko dagg tey.
Nekkul en l'aise.
Naj day mooy naj day.
Waaw, boobu ak liñ ko dagg tey.
Naj day kay.
Wóor na Yàlla ñi ngi xulu rek seen xol yi jeex ba wadd.
Moo tax ñu lay signalé nii parce que vidéo boobu tey dañ koo dagg lu bëri tey.
Mi ngi noonu nag, moo tax ñu lay signalé nii tey seen xol yee jeex.
Waaye fu mu nekk xam nañu def dafay ñëw ñaari fan yëpp yi may live ci sañse Maam Ndiaye di ma dagg saaga tey di ma dagg, waaye fu mu nekk nii mayetuma ci kenn lenn, ku ci ñëw dinaa capturer sa ndey fii laa lay bloqué saaga sa ndey ba ngay lax di jaay reyewoo leen.
Waaw, ku ci ñëw rek ñafal ndayam. Ku ci ñëw rek ñafal ndayam.
Baamu xaraamata Njaay Ñuy ñaf seen
Kay. Ay doomi xaraam la. Non, Mimi toj nga fi sa live bi moom fan yi moom yaa ngi toj TikTok bi.
Déggoo may la Mumi daa traumatisé ak Oumy Diagne.
Billaay da ko traumatisé de, yow da ko traumatisé de, mu naan fan yi nelawu maag ay dama ak lii ak ma ne ko yaay bañ a nelaw.
Waaye waaye nu muy nelawee koo xam te daa àbb pareeru or, ku àbb pareeru or nooy nelawee?
Moo ma jaaxal. Moo ma jaaxal. Gàccaam gi de ko tax a daw Dakar.
Yàlla
Gàccaam gi de ko tax a daw, moo ko tax a daw ñibbi de.
Suturaama xawee.
Moom dafa ragal acharnement.
Suturaam ci boppam moo xaawee ko.
Moom dafa ragal de, dafa ragal acharnement.
Ah, da koo ragal, ñemewu ko.
Fi nga koy gis nii noonu la ragalee, da ngay gis bu coow amee sax day naan sama compte daa bloqué ak dañ maa
Waaw, ay naan ay naan ay naan waa tiba bi man yéen rek laay seetaan, seetaanu ma kenn, yéen rek laay seetaan.
Mu ngi noonu Man TikToku chinois laa yor, TikToku Chine laa yor.
Muy yow.
Cin kay kii moo mën a duul nag.
Ma jaaxal de.
Ak a mën a fen TikToku Chine te yow lu xew war na ma live bi moo ngi nii di ñu déglu sax, mu ngi ci suufu live bi di ñu déglu.
Billaay mi leen di déglu, yéen rek lay topp fi mu ne, yéen rek lay topp fii lay génn di miir naan ay sama waa tiim lay topp, waaye toppul kenn, mi rek lay topp. Mi mee ko traumatisé fi mu ne, xamatul lu muy wax. Gàccaam gi jàpp ko mu xëy daw Dakar naan ay da bëggoon naa faa toog ak yooyu xam nga nag.
Mu da koo traumatisé
Ay taxawal, ñibbi na Touba, ñibbi na Dakar.
Ñibbi na de. Ñibbi na de.
Mu ngi Dakar.
Ñibbi na laay bi ñibbi na de.
Wuyu ma yéen seetlu woo leen de, yéen seetlu woon de, barke démb, non démb da doon lakk dibi, da doon lakk yàpp bi.
Waaw.
Ey soppe da ngay écho waa pop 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 soppe ko ñëw yaay écho, dafa mel ni yow yaay écho de soppe. Nin da doon lakk yàpp bi muy lakk yàpp amul kenn ku ko dimbali ndeysaan. Nga gis ko mu ñëw nag naan jëkkër ji woo jëkkër ji woo jëkkër ji ba mu yàgg ndax ne ko jëkkër ji xam naa da koo xoole kanam gu ñagas, mu daal ne ko wool ma foofu benn xale bu góor mu ñëw daggal ma kii bi rek. Goro ba daan mu daan ne wax Amadou, Amadou kaay jàppale ma ma dagg. Xale bu jëkkër daan ne yow Amadou mii moom mooy xale bu góor bi nga naan moom ah kii xale bu góor. Yow boo gisee kanam gi ni mu ko def changé ko laa wax, mel ni ku bëgg a xeelu kooku ba mu yàgg mu xam ne caméra yaa ngi ko tiim rek, xam moom dafa foo mu naxa sax nag daal di reetaan.
Dafa foo.
Billaay yow ami wóor na Yàlla.
Dafa foo.
Xanaa xamoo ñàkk pexe moo tax mu dal kër goro yi, ñàkk pexe la de. Moo tax nag muy def
Waaye dégg naa duusu dégg naa duusu dayukaay bi.
pour am kër Touba.
Dégg naa duusu dayukaay beeg duusu sangukaay bi benn la de. Dégg naa benn la.
Te kër am fu mu toog moo tax muy recevoir gan yi ci mbedd bi.
Billaahi nee na ma bloqué kii mu katt ndeyam ca blocage ba, waaw tàllal la ca blocage ba foo xam jëm fa.
Moom daal wax dëgg fa Yàlla magal bi daal moo jël ndaare daal, moo jël ndaare daal, ndaare moom moo ko jël.
Moo jël ndaare de, moo jël ndaare Moo jël ndaare ci maquillage, moo jël ndaare ci Ci coiffure, moo jël ndaare ci sol.
Barke Seydina Muhammad moo jël ndaare. Moo jël ndaare. Ndaare la jël.
Ndaare.
Ndaare même xale yi ñoo ko gën a sañse, ñoom bébé Binta, ñoom Fatou Fatou Njaay, ñoom ñëpp ñoo ko gën a sañse, ndaare la jël ndaare.
Xale yi dañuy ay moromam. Duñu ay moromam.
Yow ami Ami jël ndaare weesu wut pa avant màggal ba ci màggal gi, après màggal, moom rek moo fi nekk jeeg bu ne daa dem màggali, chaque minute mu taal, chaque minute mu fay, chaque minute mu taal, chaque minute mu fay. Amul jotu boppam, amul Jotu ay ganam.
Waaw day taal rek day live rek.
Ba pare jël ndaare weesuwut moom mu def li muy def ba pare dem ba fee dinaan bàyyi na ay xew.
Dëgg la.
Kañ la gëj a dem xew? Moom nga xamante ne temps yi rumbulement bi fu mu nekk mu nga fa.
Moo ma jaaxal.
Ah, yow jël nga sa defet, doo àdd boole sa pat ak organiser nga dem nga noppi, mais ngay wër di nuyoo ji. Yaa ngi dégg minute bu jot nga la taal di décortiquer say sañseeg lu nekk nga def.
Non non xam na moo jël defet mais dafa bëggoon génne
Moom ndaare moom daf kaa multiplier.
Xam na moo jël defet de, moo tax muy génne muy live di waxtaan parce que dafa xamul lan lay def.
Xoolal même càmmiñ bi Même ku góor ki koy jàppale instant yi defet bi da koo jàpp moom.
Maanaam ndaare bi daf ko multiplier, wóor na Yàlla, parce que nit sax mën nga perte, mais nga perte, mais moom ci boppam maanaam daf ko bett, parce que fi mu yaakaaroon ne, parce que lii tamit baax na, day tax moom mu xam Moom mu natt boppam parce que moom yaakaaroon na ne elle est intouchable, yaakaaroon na ne moom yegg na, yaakaaroon na ne xolal Sénégal moom mooy def buzz.
Daf ko bett de.
Mais gis nga benn situation bu ndaw rek moo ñëw rek nga gis influenceurs yi Sénégal yëpp war ne ko yow nit ñi dañ la jéppi te xamoo ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñëpp jël ko tegee ko te côté. Léegi nag xam nga ku muy jéem a récupérer mooy borom cerise bi nga xam ne manqué na.
Waaw Aji Maas.
Nga xamante ne boobu ba léegi xoolal yow yaa gëj, yow yaa mës a dégg fu mu toogee ba tudd turu kooku du ko tudd ba anniversaire lam ñëwee tudd ko bañ ko jàppee tudd ko taas ko dugal
Dëgg la.
Te tey mu ngi ko doon waaj a yéegal ci live bi.
statut Aji Mass kay moo manqué minute bu jot mu jël ko dugal ko statut.
Waaw sànq waaw.
Léegi nag comme wéet na day bëgg a xëcc Aji Mass mu koy waxal ay bal maanaam kii ci boppam yéen mënoo leen sax comprendre kii façon nit bu mu
Dëgg la. Dëgg la. Dafa foo.
Asalaamaaleykum.
doon.
Asalaamaaleykum Mimi, may leen ma may leen ma ci ñett laaya.
Ñëwal.
Waaye yéen sénégalais da ngeen dul wax ci nit ñu foo ñi ngir Yàlla. Waaye yéen Mimi, man waaruma ci foo bi ci dëkk bi foo fange ba fangeetoo.
Ah, ku fa kan moo ko waa kan la? Kan la?
Oumy Diagne.
Dëgg la.
Oumy Diagne foo fange ba fangeetul. Gone gi instant yi daal gone gi Eva la jël dar ko ne darmen dara gone gi Eva ñëw fekk ji ko ca dalam nga fa mu dëkk Touba. Fekk ji ko fa ak mère Taajo Boon.
Dëgg la. Yow kii dafa mel dafa am ku ñu rax.
Ñoo ko fa
Xaara xaara TM34 kii dañoo rax TM34 sànq ba tey yaa ngi demandé. Boo demandé waate dinaa la yóbbu ci blocage bi. Bul ñëw ci sama kaw laa bi di fi toog danga ma rax xàmme naa la bu baax, prévenir naa la nag. Àggaleel ma chérie.
Ñoo ko fa fekk mu tegal leen te pom ba ca nekk dagg na ko quatre fois, dagg na pom bi quatre fois.
Looy wax ni?
Xolli na mandarine bi xaajal leen ko 35 par ku ci ne mu jox la ko, ku ci ne mu jox la. Mimi, dëkk bi dafa neexut a waxee. Mimi, na nit ñi bàyyi foo gi ci réew mi, na ko nit ñi bàyyi. Te boo waxee nag ñu ne waaw, c'est que c'est-à-dire nga victimiser wu génn fëgg sa dënn sa caq yëngu nga ne dañ maa bannir jooy ba wat. Bu ko defee nit ñi ne ay waay dëkk bi Jooy ba bërëngu te yaa gën a foo ñëpp.
ba firi sa bopp nag.
Waaye nag fu mu nekk nii Yaya Savon borom couronne bi ak a yeewu. Gars yi dañ ko daan victimiser wu naan Yaya Savon li, Yaya Savon la, Yaya Savon na def pat ak organiser. Fii lu dul dëgg, fii lu dul dëgg du yàgg. Fu mu nekk nii dañoo rëccu, ñoom ñëpp a rëccu. Ku ci nekk nag rëyal a jàpp nga toog fi nga toog, waaye ñoom ñëpp a rëccu. Na mat nag, mat ba kaare topp fuwam moom fu ko fuu diri mu topp ko. Na muus bàyyi niñ koy dóoree ci kaw sénégalais yi. Sénégalais yi dañoo foo, dañ koy jël di ko dóoralante. A borom audio yaa ngi nii fu mu nekk nii bëgg naa tourner waaye munul tourner parce que xam na ne instant yii nii.
Ah, tourné na de.
La ñaaw.
Yaya Savon, Yaya Savon da koo faalewul mais tourné na de. Yaya Savon.
Merci, dañ ko dañ ko merci Mimi, dañ koo faalewul parce que Yaya Savon instant yi dafa muus, kenn dóoratu ko ci kaw sénégalais yi.
Yaya Savon Mais tourné na bu yàgg.
Dafa muus, kenn dóoratu ko ci kaw sénégalais. Waaye nag naa la xamal ñaar Mimi, fu mu nekk nii ku ciy def ay chiffre d'affaires na gaawantu de, ndax léegi masque yi tombé ñoom ñëpp ñu wàccaat.
Est-ce que xamoon dañ ko doon fexeel parce que kii di Caga Dubaay bi xarit la.
Waaw.
Ak kii di Oumy Diagne xarit la ci kii di Aji Was-Was, comprendre nga?
Waaw.
Te lu fanaan ci Aji Was-Was yéen lu yenn ci Aji Was-Was fanaan ci Caga Dubaay bi. Te Caga Dubaay bi ci tiimu yaay kii Oumy Diagne la bokk. Moo tax ñu man ko doon dem di xaar ñu jéem koo fexelaat ñu jéem koo ñooxu.
Ci la bokk. Waaw.
Moo tax na def très attention.
Waaye nag kaay na ma wax la ñetti laaya ñett, kaay na ma wax la ñetti laaya ci caga Dubaay bi, caga Dubaay boobule. Mbaa yënga ni màggal gi ni mu war a waxee ci Oumy Diagne fëgg dënnam caqam yëngu waxeewu ko.
Kii dafa ragal defet. Vi may ma Vi dinaa la bloqué de.
Ragal dafa ragal.
Dinaa la bloqué bu bloqué.
Mimi Mimi baala ma suma loxo baala Mimi baala ma sama Non, suma loxo moo ko
You gotta stop what you doing. Listen to me. Da ngay bàyyi sama live bi wàccal ci suuf. Ay kattal nday mbaay sama live bi nga yëg waay di taal nday sa rajo bi waay yow dégagel fii. Sànq ba tey yaa ngi koy def trois fois su ma wàccee sa ndey nga demandé waat, boo fi demandé waat naa bloqué sa ndey nga arrêté merde waay yow. Sànq ba tey boo yéegee fi di ñu bëgg a rey sa rajo bi ma wàcc la, doo am tuuti common sense, doo xalaat. Waaye bu yéegee rek ubbi la fa ndey rajo bu ñàpp ndey bi kenn xamul lu muy wax. Boo fi yéegaate dinaa bloqué sa ndey ñëwaat fi. Xaaral ma dëgg sa ndey ci blocage bi comme que da ngay jaay dëgër bopp kattal ndeyam ci biti alalal ba caaka njaay foo xam jëm fa.
Doomu saram ndeyam bi.
Bu kenn ñëw sama PV mu naan Mimi def ma bloqué ami.
Waaw, ami.
Waxal Mimi na ma débloqué.
Dimbali ma rek, yaa ko gis, yaa ko gis. Bu la fa ñëwee nekkoon sama yoon nekku ci, wax ko loolu. Àggaleel maa
Caga Dubaay, caga Dubaay beey, caga Dubaay bi, milliardaire bu ënn beey, milliardaire bu ënn bi, borom xef yeey, borom xef yi, borom bët yu tolloowul yi, benn bi tol na ni, benn bi tol na ni inna maa ràccal, benn bi ndaw naa ndaw bee, caga Dubaay bi.
Milliardaire bu tilim ci boobu laa ko gisee.
Milliardaire bu tilim bi, milliardaire dëgg kaay nag ma wax la, milliardaire dëgg foo ko fekk pointure dàllam 37 la war a sol wala 36.
Ba pare di nes nesi leer nañ.
Waaw, milliardaire day réfléchir, waaye milliardaire boo xamante ne buñ na la looy sol nga ni 45 wala 42 ci milliardaire.
Boo toogee sa soutien yu os di feeñ.
Boo toogee sa soutien yu os
Solo dara lu baax. Solo dara lu baax.
Sa diggante
Dara lu baax, périg bu baax sax amu ko.
Solo dara lu baax. Ba pare ñaari périg la am, ñaari périg.
Dara amu ko. Sa diggante
Ñaari périg la am.
Ñaari gudd ak benn carré.
weeni sa diggante sa diggante weeni ku ci def sa
Ñetti périg.
Benn bi synthétique la, benn bi synthétique la.
baaraam génnee ci
Yow Ami, xanaa gisoo xanaa Ami, xanaa gisoo prix bi muy collé, xam nga lan la koy collé?
Waaw, synthétique wala ma loolu rek. Dëgg la.
Kolu tapi, kolu tapi Sénégal.
Benn bi synthétique la.
Dëgg la de, synthétique la.
Synthétique bu bon bi, xef yi nag man balaa maa dee xale bi nee na dafa teg ay xef, yorul dëjëw ndayam yoru ko.
Ndayam yoru ko.
Ba pare buy wax
Dara ndayam yoru ko.
Dara.
Xam nga da ngay xamee dafa salte, buy wax gémmiñ gi day fuur ci côté yi. Ngay xamee ni kii dafa salte.
Nee na day melastiku bu waxee ba bu waxee ba si yàgg ni nii nag melastiku.
Man dama bëgg benn jour def live sans xef. Barkeel bu defee live sans xef doo ko xool. Bu defee live sans xef doo xool.
Eh ba Xam nga li may waxati ci foowa ngi noonu buy wax ak Oumy Diagne nan kaa yow Oumy Diagne waxal bigi waxal Pato na ma débloqué, nee ko mu débloqué ma, kooku naan ko ah yow tamit nag débloqué ko débloqué ko. Man ñi maa leen jéppi ñi ñoo foo.
Bu ma leen bañee surtout caga Dubaay bi, caga Dubaay bi moom.
Barki yonent bi.
Yow de yow de yaa ngi leen di seetaan yow de yaa ngi leen di seetaan, billaay wallaay.
Foo boo ne nii rek naan na ma débloqué Barki Yàlla wi ñëw rek ci live bi yow.
Buy wax day mel ni kuy gémmantu, bëtam yi buy wax day mel ni kuy bëgg nelaw. Day mel ni kuy gémmantu.
Te kaay wax la dara nag.
Bët yi noonu lay def, day mel ni kuy nelaw.
Caga Dubaay mimi rek Caga Dubaay mimi rek la ragal nag, kaay wax leen.
Kooku doomu xaraam la.
Caga Dubaay bi xoolal Caga Dubaay bi ah xamal na damaa xamul damaa xamalu dara, ànd naa ak moom ba
Ñemewul attaqué Mimi.
Salaamaaleykum.
tàkkali ko te xamalu ma saram ndayam, maaleykum salaam.
Ami.
Moo tax kay amul lu mu teg ci taabal ji, moo tax mu noppi.
Xamaluma dara dama xamalu xanaa kenn may cottalante kenn mu yëg ko ne yow da ngay
Ami a soutien makko. A siré goto jogui.
Ah haal pulaar non haal wolof saabu nat ma haal wolof.
Ma gisul sa tur sax.
Wawa wolof no fewi, mais siré goto jogui soutien goto marron o goto jogui.
Yow
Déedéet, déedéet, day lakk pulaar, ma ne ko na lakk olof, mun ma dëgg moo olof bu baax, nee na aw siti soutien bi dafa oos.
Waaw, na làkk français.
Soutien marron goto jogui.
Waxal français.
Yee, soutien bi daa oos de, loolu moom dëgg la.
Aka tilim keroog muy nettali nee na ma ba muy jàng école daan na tax soutien 2 semaines du ko fóot.
Wuy yaay, kañ la wax loolu yow?
Ba pare milliardaire boo xamante ni kenn du gis sa néeg, kenn du gis sa saal, kenn du gis dara.
Benn live la ko waxee. Amul néeg. Amul néeg.
Yaa ngi toog ci fauteuil rek, fauteuil wala nga tëdd si benn fauteuil, kenn du gis sa néeg, du ñu gis sa salon, amoo kër. Nekk ba Dubaï amoo kër.
Kañot bi da koo Kañot bi da koo naroon taraw liis far xam na ne bu ko jëlee Sénégalais yi dañ koy wax dara mu yónnee ko.
Mu yónnee wax ko nag.
Waaw, loolu laa dégg.
Paasu Dubaay da ko naroon jëndee, dama wax la benn affaire.
Kooku.
Yow kii dafa torox.
Dégg naa paasu Dubaay la ko naroon jëndee. Après nag gars yi cottal ndayam nag mu daal di koy yónnee naan.
Xaalis bi sax ëpp na loolu, xaalis bi ëpp na loolu. Da ko da da dafa dafa si sàcc lu si des mu jox ko kooku noonu, lu si des moom mu jël ko. Joxewul lépp de.
Ba pare Tey lu wax tey nee na jëkkër
Joxewul lépp, barke la joxewul lépp.
Nee na jëkkër tutu asu bi la bëgg, nee na moom la bëgg kii noonu.
Ah loolu taxul kay yow maa Eva di dul naan jëkk tudd asu moo tax.
Moo dañuy fen jëkkër tutu asu da koo xam ba koy tax.
Day dul de, day fen.
Taxaw ke dafa
Ba pare aw si tuuti as daf ko bloqué sax, daf ko bloqué.
Imbécile la de, man jëkkër tutu asu bi ngay bëgg a maal noonu.
Daf ko bloqué yàgg.
Salaamaaleykum, na ngeen def?
Ñu ngi fi rek sant suñu borom.
Cheikh Amad Cissé nee na ngeen sañse, bu déwénee ngeen mën a sañse yéen.
Yow
Yow da ngaa sañse, yow da ngaa sañse, yéen ay walakaana yu bon.
Waa mi daw tànn seen xol yi tàng.
Ñoom la de.
Xol yi kay dagg na nag ba.
Yéen boo leen amee loo leen di wax da ngeen di xëcc Oumy Ndiaye bu mu ñëw nga naan ko Oumou Ndiaye yaa teegal sa ndey noo mën a def yi nga def noo ko mën a def, suñu xol yi mu ngi tàng jër jër ba yow yaa ko waral.
Moom ngeen war a xëcc, du ñun, ñun defuñu dara.
Sànq Oumy Diagne ba muy live, am na xale bu dugg ci live Bam mu bindal ko sa ñaawaay, nee na mu bloqué ko, nee na léegi daa ut avocat, nee na léegi nangootul kenn ku koy wax wax bu bon.
Xëcc leen ko. Waaw, moom de bu du loolu de, moom bu jëlee avocat mais kenn tudd turam. Xale yi ku wax na wax Oumy Diagne, xanaa moom moo tudd Oumy Diagne. Tuddul Oumy Diagne di da leen di tiital, bu leen tiit, bu leen ragal.
Nee na
Mooy doomaraam.
Bu leen tuddul mama Oumy Diagne lay wax.
Nee ba mu ñibbisee, nee ba mu ñibbisee démb, ba mu gisee li xew ci TikTok bi yëpp, jël na avocat nee na.
Moom de moomul Oumy, tuddul Oumy Diagne, wax dëgg fa Yàlla.
Déedéet, kooku
Man ma yaakaar waaw Man ma yaakaar ne ca foire ba la jëlaat avocat wala daa jëlaat beneen.
Oumy Diagne tuddul fange fange.
Jëlaat na beneen, nee na jël na benn, nee na léegi amatul yërmande ci kenn, nee na.
Xoolu Oumy Diagne bi dagg na nag.
Oumy Diagne nee naa Mimi moo ko traumatisé, Mimi moo ko moom, xam naa bu tëddee guddi sax da lay gént.
Man de suma porte plainte dina ma séntu ba dagg te du ma seen ñëw ma.
Man ak yow, man ak yow.
Du ma seen de, ndax dinaa gëj Sénégal lool.
Waaye yow kenn waxul sa tur Oumy Diagne, yow tuddoo Oumy Diagne, yow boo porté plainte looy wax? Boo demee police looy wax? Ah, bu ñu tegee dagg dagg bi nee na Oumy Diagne, yow tuddoo Oumy Diagne.
Dañ koy bindal, dañ koy bindal yaa ñaaw.
Yow wéroo, da leen di tiital, da leen di tiital, bu leen ragal.
Koy bindal yaa ñaaw, dañ koy bindal yaa fange, yooyu lañ koy bindal. Taxawam.
Waaw, loolu du saaga, yaa fange, yaa ñaaw, loolu du dara, loolu du saaga di, loolu du saaga ndey, yaa ñaaw, yaa fange, loolu amul problème.
Imagine dem ba ci kanamu procureur lu tax nga indi ko fii, mu ne ma daa dugg sama live ne ma yaay ñaaw, imagine loolu.
Police bu la mbéjee
Mais boo ne ko yaa muy bëgg rey boppam.
Non, Oumy moo ñàkk fay.
Instant bi dafa jaaxle, mu bëgg tiital xale yi parce que dafa jaaxle.
Mu toll nii fu yi daa ngi dugg fu ne.
Moo tax mu bëgg tiital xale yi, mun na am na avocat bu bees ak ku ma def lii ak ku ma def lii ak.
Waaw, ñu dañ koo
Bu ñuy ñu sañse ci màggal ko ci boole, looloo ko metti nag.
Bokku ci de.
Yow ami, xanaa gisoo leen ko dem bi mu demee kër Adja Lo foofu de comme mère Matate am na capture yu ñu ko capturé. Barke salaatul fàtte, comme mère Matate laa la, am na photo yu ñu capturé di ko dugal ci kii bi, ci commentaire yi, bu ngeen ko gisee.
Capturé bi, ah, boo gisee capturé bi da ngay ree ba sonn.
Damaa sax tiit, ma ne waaw.
Capturé yi ni xale yi bot nañ nag niñ koy capturé.
Pare ñoom ñëpp moom kese la ñuy kokkali.
moom mère Matate benn lañ.
Moom kese la ñuy tooñ, moom kese la ñuy kokkali barke, parce que moo jël ndaari. Moo tax ñu di ko kokkali.
Yow am xam nga lan mooy problème bi? Nit ñi dañ ko jéppi te moom xamu ko.
Waaw, moom xamu ko. Xanaa gisoo dagg moom rek la ñuy saboté.
Maanaam Séné gis nga sénégalais maanaam sénégalais Gis nga sénégalais dafa bëggut ku naan, mais moom nit ñi dañu dem ba xam ne moom dafa teg boppam fu mu yeggu, dafay ñoddi loo
Moom kese la ñuy saboté.
Xam nga très bien.
xamante ne nekkul ci moom. Sénégalais dañ lay jéppi
Yabaate.
ak boppam ñi dañoo sénégalais dañoo xam ne maanaam moom day jouer rôle yoo xamante ne ñëpp dañu découvrir vrai visage am, moo tax nit ñi dañ ko jéppi ba pare.
Dëgg la. Dëgg la.
Kaay ma wax la, gis nga ñaari géwél yooyu muy àndal, muy nu mu tuddati, mamaanaa xaw ma nu mu tuddati, yàgg àll
Ñaari maire yi rek.
Mama Raxet.
Waaw, mais déedéet déedéet mama mama naa taaja bon ak mama naake.
ak beneen géwél bu manqué bi wër ñëw di ko laay fal. Waa gis nga ñoom ñaar, gis nga moom lu mu yàqule jamono ji, ñaar ñooñoo ko yàqale, parce que sénégalais ci boppam dañu jéppi ñaar ñooñu.
Billaay ñoo ko yàqal de. Ñaar ñooñu lañ gën a jiib.
Dañu koo wax fu ne, koo wax ñu ngi naan ñaar ñii lu mu tuddati, lu yàq rek ñoom ñoo ko yàq. Fi mu toll ñu ngi leen koy ji, ñu ngi naan tim yi, mais ñoom dañoo yeb tim yi, parce que ñoom li ñuy def, li ñuy jaxase, li ñuy wax ci seen gémmiñ yi, tim yi duñ ko wax.
Ay bal
Tim yi dañuy toog défendre seen leader, ñoom ñu rayante ci seen biir.
ay bal la ñuy wax.
Mais ñoom ñaari mag yooyu, li ñuy wax ñoom ñoo koy gën a yàqal, te moom xamul loolu.
Ay bal la ñuy wax. Gisoo kenn ki kenn ki naa ko yow kese yaa sañse ci màggal gi.
Léegi nag moom day toog ak ñooñu.
Yow kese yaa sañse.
Waaw, moom day toog ak ñooñu di ko waxal ay gros mots, mu toog di reetaan, xolam di ca sedd, xamul ne sénégalais yaa ngi koy jéppi, parce que sénégalais mën na la sotle, mais bu demee ba xam ne yow mi da nga ci bëgg a boole li ci bokkul, yow la ñuy jël teg la fa ko noonu.
Mu toog
Te moom bu muusoon waroon na xool sax kaawu Maam Ndiaye. Maam Ndiaye defut waxut, maanaam dafa di lii rek ñëpp jël dal ci kaw ne dafa bëri wax, dafa mën a wanewu. Moom instant bi li muy def moo raw 10,000 yoon li Maam Ndiaye doon def, parce que Maam Ndiaye li muy def lu naturel la ci moom, moom noonu la mel, noonu la ko Yàlla bindee, muy waxam ak jëfam li ko Sénégalais di moom du lu muy forcé, du tiitar, moom loolu la ko Yàlla bindee. Wóor na Yàlla ku ko ci mere di nga ko ci mere ba ilaa yow mi diini, moom nature am la. Mais kii dafa ñëw di teg ci loxo Sénégalais yi, billaahi dañ ko jëf. Sama yaay noonu la ko bëggee woon, mais boo waxee man kii moom daf maa soof, kii dafa mën a tiitaru trop te mën a wonew te yorul sax ndeyam.
Balaa maa dee muy roulé.
Yée, ñëw ñëpp Jéppi léegi yow kii wóor na Yàlla dañ ko jéppi te xamut loolu.
Di rouler ay
Xam nga lu gën a bon mooy nga téye dara, ñëpp na yaa fi ne nga yow nga bëgg a nu mu tudd di teg sa bopp foo xamante ne ko ba nga wàccaat ko. Ci waxinam ak jëfinam, xoolal màggal gi rek.
Instant daa teg boppam
Daa yegg succès de. Daa yegg succès.
Ñëpp ne ko yaa jël ndaar bi yow moom manqué weesuwut yow nañu waxante yow kii moom waroon naa sax rusa wax ne solu yi jaaxalu la, parce que moom bu nekkoon Diva Saliou moo ñëw wax ci solu yi boobu dinaa ko comprendre, parce que Diva Saliou dem na soluwut benn yoon.
De waaye yéen tamit ñu manqué ngeen.
Diva Saliou dem na soluwut benn yoon.
Tata nday sa wala kaas ba sa xonqolub nday saa boo yow sa ina ma yuuxu dëgg yow nday waaw kay.
Mimi waa kay.
Wéroo leen barke yéen.
Mimi moom ma ne moom manqué moom dafa waroon a rus a wax sax di naan ay solu yeeg nangamati nangam, parce que moom dafa ñëw defante defante, lu mu teg ñu teggi ko, lu mu teg ñu teggi ko, mu dem ba mënatut nag mu teg ay gaal, mu teg ay kiyam nu mu tudd ay armam. Donc moom kon dafa ñëwoon pour defante, ñëwoon na pour solu, kon moom warut woon a munut a wax ci loolu. Bu doon Diva Saliou ñu comprendre ko, parce que moom dem na màggali solu wut sumeekuwut.
Moo jël.
Te ku am loo sol solal mamaanaa yëngal mbana moom Maam Ndiaye daf kaa mbas, parce que Maam Ndiaye daane lay day laxasaalu solu wut si li wut, moom it mu ne day laxasaalu solu wut si wut. Ba mu demee ba gis ba xool gisut lu mu xam, mu ne naa dem yëngali mbanar yeeg te jàpp si Yàlla, su ma paree dem roose ji armeel yi.
Waaw, néew jàmbur yi muy sang nag néew jàmbur yi muy sang nag Néew jàmbur yi muy sang nag.
Loolu la ko Maam Ndiaye def moo tax mu mer ba futt. Yii moo tax daa mer ba futt.
Ay wey.
Moo lii neex na. Lii dafa neex.
Léegi nag xoolal Oumy Diam ñooñu lay def na ko sarax de, ñoom ñaar lay récupérer, maanaa yëngal mbana ak aji maas, ñooñu lay récupérer léegi di leen teg ci live ñu koy waxal ay goro moo xam nga ñoom wéruñu.
Waaw parce que instant bi dafa fay. Moo tax mu ngi xëccaat aji maas.
Xam nga ñoom wéruñu, ay dof lañ.
Mu ngi xëccaat aji maas dara comprendre dara.
Ba pare kaay ma wax la Mimi.
Mu ngi koy xëccaat parce que xam nga instant bi mooy
Mimi, gis nga tant que shootingaatul, tant que defaatul shooting def fi lu xol bi du sedd, te lii man maa la ko dee leen xool rek fan yi ci fan yu néew yi.
Dong moo ko des ay jooy dong ko
Fan yu néew yi di ngeen gis mu def lu rëy a rëy a rëy, parce que moom bëggul defet, xamul defet te xaarul woon defet bi, xaaru ko woon.
Defet la am de, defet bu ngand.
Dafa jël defet de
Defet bi moom mat na moom, defet bi gëw ma dina ci génn de.
Ba pare jeeg ju mat ñépp màggal toog di récupérer moom chaque jour mu ngi live, chaque jour mu ngi live di duur luñ ko laaj ak luñ ko laajul.
Defet bu rëy. Chaque minute mu ngi live dafa jaaxle dafa jaaxle.
Ba pare tey daa xëy fajar daw Touba ñëw Dakar ndax xajatul Touba.
Waaw yow Démb ba ma ko gisee laa wax muy lakk yàpp, di lakk yàpp, kenn jàppalewu ko ndeysaan. Baaba nga gis ko baaba di mariner ko jumboo ko poobar ñu ne ay waay li metti na, njëkk ya toog croiser ay bara.
Mais looloo ma jaaxal, loolu ñu seetaan ko bàyyi ko cim.
Seetlu nga loolu, seetaan nga boobu kenn jàppalewu ko ci lakk bi Ndeysaan mu jékki-jékki nag daan ni waa jëkkër ji yónnee ma fa benn xale bu góor mu ñëw jàppale ma ci dagg bi.
seetaan naa ko.
Jëkkër ji waaw jëkkër ji ni ko Waaw.
Waaw lu ma jaaxal. Lu tax njëkkee mi bàyyi koog liggéey bi yëpp?
Moo ma jaaxal. Moo ma jaaxal.
Te màggalam gi kenn dalal si lu ko. Man de foogoon naa ne màggal gi Man foogoon naa ne màggal gi maam Waalo ak jiga seen këram la ñuy dal.
Màggal kay ñëpp a bokk liggéey bi.
Man de seen wax yu rëy yi loolu laa foogoon.
Moo yow kenn dalu fa, même élément élément sax dalu fa Élément sax dalu fa.
Ah dañoo am fuñ fanaan bu ñëwee fa lañuy tëdd.
War naa régler nag, moo xam ne yoru fi dara, amu fi dara, mu toog régler, mu revient sur terre. Moom dañ nit ñi dañ ko jéppi léegi, man dama ko jéppi, wóor na Yàlla dama ko jéppi.
Kii wéru La.
Dama ko jéppi. Man bëgguma nit ku foo wala nit kuy ñoddi lu nekkul ci moom, nit ku yor double visage, loolu rek la sama rab yi bañ. Moo tax ni ma ko jéppee.
Dafa foo de, dafa foo.
Ni ma ko jéppi trop sax.
Moom sax xam na daa foo, moom si boppam xam na daa foo.
Mu manqué life bu nekk mu wër fa di wut ndimbal, di nga régler de, di nga xam ne fi la nit ñi teg ak ki fi Yàlla teg du benn.
Yow nga dem ba Touba live yoo live yaa ngi fa yéeg Yéeg si ay live di wax rek, di wax rek, nga mel ni ku wérul.
Mu def tànkam ni barmalu mbaaba, sol sa dàll di wër di nuyoo, yow yaa manqué si jeeg nga màggal doo dem ñibbi fulla ak fayda.
Ba pare nga ñëw sa njëkke yi faale wuñu la, ah ngay togg sa njëkke yi kenn dimbalewu la, yaa def lépp.
Looloo ma jaaxal.
Doomu xaraam ji.
Yow kase
Ñëpp croisé seen bras.
yaa def lépp.
Nga ne ci mbana yi di yëngal, ñoom ñu toog croiser les bras.
Ndeysaan yërëm naa ko nag.
Mais loolu yëpp ci yéen xanaa xamoo leen xanaa
Xoolal bu ma gisee image dama koo yërëm.
Yéen doo leen xool seen diggante Yàlla xam ne dee am na.
xamoo leen victimisé wu dafa bëri ay façon, loolu yëpp ci la bokk de.
Yéen daa fekk ngeen de dee am na de, dara jàmm ngeen jàpp di ko lekk rek.
Sa data nday sa
Ñoo tay
Ngeen mel ay
bolakaas
ñoo tay.
ndugg di lekk dara jàmm di ko lekk rek.
nday sa sarab nday saa boo yeewoo sa data nday sa data nday saa boo yeewoo waaw.
Yéen dee am na de dee am na.
Ah pourtant ñoom ñi naan dee am na de, mooy temps yi nga leen di soutenir de, ñoom ñoo doon yéeg di la jàppale.
Teree wax de loolu du teree wax de loolu moom du ñu teree wax, dañuy wax bu mu neex.
Dama toog ba guddi jot.
Dañuy wax bu mu neex. Yéen wéroo leen doomu saram ndayam, yéen wàcc way
Tëdd tëdd nelaw jeex.
Seen ay seen ay la de ku ayewal sa moome.
yéen wàcc Doomu xaraam yi. Amoo leen jom, Amoo leen fulla, amoo leen fayda.
Oumy Diagne loolu lay way instant bi.
Doomu saram ndayam yi.
Oumy Diagne loolu lay way instant bi dama toog ba guddi jot.
Seen leader jël ndaare.
Tëdd tëdd nelaw jaay.
Seen leader Maam Ndiaye sol na 50 yére. Seen leader lan la sol? Ñetti brodé, ñetti yére, ñetti ba pare amul daal, solul daal. Gis naa mu génne benn tànk, benn daal, benn tànk laa gis.
Amul daal, amul poset. Amul Poset bu ñuul la am.
Benn daal, benn tànk laa gis.
Màggal gi de li muy rëy rëy, ñetti poset la fa indi ak benn peeru daal, loolu da laa ko gis.
Waa mimi Benn man benn tànk laa gis ak benn daal, loolu laa gis.
Ñetti poset ak benn peeru daal de laa gis ci màggal gi. Barki Yàlla.
Poset bu ñuul bi kay, poset yi ma yaakaar ni ñaar la.
Ñett la, ñett la, bu rouge bi, bu noir bi ak bu beige bi, beige xaw ma blanc.
Oui. ak benn Daal.
Bu noir bi de lim ko yor bëri na moom. Bu noir bi yor na ko ñaari yoon ci ñaari
Ak gucci bu niin bi, ma ne ko ak boobu gucci bu niin.
Ak benn peeru daal, benn peeru daal ak benn tànk la génnee.
Sénégalais yi dañoo neex rek. Ñoom de defal sa gucci bu dijj ak sa Louis Vuitton, ñu ne marque nga yore.
Neex na rek.
Gucci bi de, xola Gucci bi de, barke salaatul faatixa laa la wax ne ah peinture na am réew.
Ba pare mimi seen waa tim dañ doon lekkante seen waa tim xaw ma nuñ def.
Foo Gucci la. Foo Gucci la de.
Waaw.
Daa am ku bokk si ñoom ku dudd xaw ma nenne xaw ma nan, mu ne Oumy Diagne da doon jaay xaw ma ban marque daal, deuxième choix bi la yore, 8000 la ko doon jaayee. Keneen ki ne ko waaw, waroo nekk ci live bi naan 8000 la koy jaay.
Hermès la. Hermès la.
Deuxième marque bi ñoom ñaar ñuy rayante ci seen biir.
Hermès.
Kooku ne ko léegi original bi la yore, ma noppalu.
Hermès bi la. Wuya.
Wéruñu. Oumy Diagne xanaa moom xamut original lu muy jar, fulaar original rek comme Sénégal lañ ne yëguñu lu
Yéen Oumy Diagne kii daa yor dara. Kii yorul saram ndayam.
Yorul dara de.
Yorul dara.
Bu demee Chine Mbalit yi lay jënd, mbalit yi lay jënd.
Kii daa yor dara yéen.
Mi kay yoru saram ndayam.
Amul dara.
Waaye démb am na live bu neex nag ndeysaan, bëgguma tudd turu kooku ndax Mimi da koy bañ, waaye Mimi live boobu xaw naa dee.
Kan la
Live bi de waa kër Oumy Diagne ñoo fa toog, kooku ubbi leen ñu ne dañuy waxtaan.
Kii la xam naa ko, mooy faux compte bu damm ndayam bi, remix la.
Déedéet, du boobu de, du boobu yow bu ko waaye kooku damaa reetaan bay bëgg.
Kan la? Waaw, wax ko rek, wax ko kan la.
Non, mooy ki nga xam ne boo day nu mu tuddati moom daal kenn xamul fu mu far, tey mu taf kii, suba mu taf kii.
Kan la? Kalifa.
Sa xarit la woon, sa xarit.
Rasta lay wax. Rasta.
Waa kër Oumy Diagne dafa neex rek.
Ah, wax dëgg, waaw.
Rasta lay wax.
Waaw.
Rek mu ne ami tojal ma seen nangam taanu nday. Non, loolu bu ma rayut.
Démb Mimi démb si live rasta laa nekkoon, dama leen saaga ba ñu laax di jaay. Rasta wàcc leen yéen ñëpp. Rasta mu ne ku laal ami ma takk sa ndey, ku laal ami ma téegal sa ndey, am sama xarit mu ne ami saaga leen
Daa aalu.
Ay yow ndeysaan loolu la wax, ay waay rasta ndeysaan.
ma saaga leen. Waaw.
Ay rasta baax
Yee démb yow démb Xoolal Mimi, xam nga rasta lu mu def démb?
Mu ne ami kenn du ko laal.
Ndeysaan, ay waay.
Rasta daa jël photo ñi laan shop bi ak photo Oumy Diagne bi ñu kole bi.
Waaw.
Ku yéeg rek mu ne la man de ci lii laa bëgg ngeen waxal ma ci. Ñoom nag mënuñoo muñ loolu.
Rasta bon.
Ñu daggal rasta ay saaga tey. Non, démb dama reetaan ba xale
Waxal ma ci. Te bilaay Oumy Diagne moo ñàkk jom. Oumy Diagne.
Alxuraan temps yi TikTok bi neex na.
Rasta mu ne ami saaga, rasta mu ne ami saaga leen ko def seen cottu ndey.
Waaw.
Ndeysaan, ay waay, ay waay. Ami de yaakaaroon naan dina la mere sax saaga la ndax li ngay ñëw di yéeg sama live.
Non, yii daf ma respecté.
Yii da kaa respecté yow wóor na Yàlla démb dama ree ba
Ku ma laal mu wàccee la. Ku ma laal mu wàccee la ba ñu naan waaw yow ami nga jël ko, ah ami lu mu wax rek daf lay neex, ñun bu ñu waxee nga wàcc ne mu ne waaw maa tey ami sama xarit la. Da ngeen koy respecté, kenn du ko saaga fii.
Ami kay loolu neexul ami loolu neexul de. Waa tim Oumy Diagne moom nga dañ fa bëri woon di balballu nag, foog ne rasta la leen di bàyyi, waaye ba mu sonnee si wax ji rek mu ne ami tojal ba seen nangam taanu day, ñoom ñëpp ñuy wàcc benn par benn di daw.
Wuy.
Ma ne rasta bi nga xam ne solo par la.
Maaleykum salaam.
Wuy sama
Ree naa ba Fatiha.
Lenn rek moo ma jaaxal.
Waaw.
Man de lenn rek moo ma jaaxal en fait.
Waaw.
Man sànq ba léegi ñuy toog di wax jaar-jaaram. Di wax, man damaa xamul kii kañ la fi am jaar-jaar. Ak mettit.
Moo jaaxal ñëpp, moo jaaxal ñëpp.
Man déedéet, dama jaaxle. Man Yàlla xam ne du may dugg sax si live, waaye sànq dafa toog ne dafa ne boutique am bu bees bi xaw ma lan jaar-jaaram bi muy jaay géej gi beeg yow kii bësam bi nga xamante ne si moos ci Maam Ndiaye tax mu am ko, te ni mu ko amee dafa salte.
Ñëpp a jommi.
Ni mu ko amee c'est trop dégueulasse. Moo tax lu dul dëgg du yàgg, ñi demoon ñëpp a ñëwaat.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, xam nga man dama xamul jaar-jaar parce que man dama naan man nit day wax ay comme Maam Ndiaye par exemple bu expliquer jaar-jaaram, da ngay xam ne kii ay at lay wax, mais jaar-jaar boo xamante ne yow lépp ci 9 mois 10 mois la.
Dëgg la.
Ban jaar-jaar? Loolu tamit jaaxal na ma torop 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 franchement, di victimiser wu di def ay yëf Ba pare am
Waaw, man ab liir buy jooy de laay dégg fii.
Ah.
jot di live di live di live di live comme pas possible.
Waaw, man li ma jaaxal mu yow bu dee da ngaa jóge màggal ñibbi ak horaire bi du mu méttee.
Moo ma jaaxal.
Horaire beeg noonu Toogaay bi yow nga war a àgg firi sa bopp bi, sangu set, boroo sa gémmiñ gi, dem tëdd noppal sa yaram bi, nga toog naan waaw, ah, jaar jaaru àdduna ba mu tax nga bàyyi sa loxo, jaar jaaru àdduna bi ma ay waaye li jàmm la.
Non, mais Dadi, xam nga lu tax mu nekk di nettali jaar-jaaram? Xam nga màggal gi bi mu paasee, xam nga déggoo leen benn yoon Maam Ndiaye mu wax, mais ñu bëri Facebook ak ñëpp dañu bind di jaar di wax jaar-jaaru Maam Ndiaye Savon. Fay naar ñoom ñëpp ñuy wax daal ñu koy ñuy encouragé Maam Ndiaye daal di wax ne modèle la, nañu roy ci moom.
Mais loolu moom yaay nit ñi ko waxal moom du bàyyi ba ñu waxal ko ak moom.
Léegi nag moom loolu moo ko metti nag, loolu moo tax mu bëgg a génnaat. Moom ban jaar-jaar la fem? Moom waxoon na fi jaar-jaaram.
Moo ma jaaxal di man dama tiit.
Bàjjanam da kaa génne woon, ñu koy violé di ko paasante, loolu la fi waxoon mooy jaar-jaaram.
Yaay.
Ah, lu fi des sax.
Dama jaaxle.
Yaay bal.
Ba pare buy wax sax du ko tey. Yaa ngi dégg lu mu wax bébé Eva naan ko waaye yow ñi mel ni suufu la mel ni Waa suufu armel, sañ say mel ni suufu armel.
Suufu armel.
Ay waay. Ay waay.
Waaw, luy
Non man je suis
Ay
loolu loolu muy tekki dafa bëri wala?
choquée.
ay Waay.
Billaahi waaw, maanaam genre mel ni comme day dof daal la bëgg a wax en gros, comprendre nga? Man dama jaaxal, man dama xam ne yenn soxor tàng yi nii, non man jaaxal ne naa day tax sax dangay tiit en fait, doo bëgg sa xarit.
Soxor na.
Yii yow xamoo yow kii nii Sénégalais yëpp ko jéppi.
Ba pare instant bi dafa jaaxle parce que xam nga lan la, Mimi moo nekkoon kiyam, Mimi moo nekkoon léppam en fait ci TikTok bi, comprendre nga? Danaan toog naan Mimi man dama la bëgg. Est-ce que yéen a ngi fàttaliku loolu? Danaan naan Mimi man dama laa bëgg, xam nga genre parce que Mimi xam na da daan taxaw di ko défendre di def ay yëf. Instant yi gisatul nag ku ko mën a la ko Mimi mën a looloon, gisatul ku xale bu ko mënal fu mu ne nii ci TikTok bi. Man daa maa jaaxle man.
Moom de kee la am, nu mu tuddati, awa bëgg faalu la am, te kooku heure bu ko neexee cuub ay rabam la yor. Bu ko neexee nekk nit, bu ko neexee nekk dof.
Awa bëgg faal dégg naa.
Tey rek ba mu yéegee sa live ba daa ne woon day wàcc, daa gedd ndax daa bëggoon a wax ñu miite ko, mu ne day wàcc.
Déggoo li ko Abdou waxal yow xanaa déggoo li ko Abdou waxal yow. Dégg nga li ko Abdou waxal. Dégg nga li ko Abdou waxal? Abdou ci boppam dégg naa jaar-jaaram la xam, mais lu mu ko waxal wañ ca teg bi xam nga Abdou Max mi daa mel day ñëw pour saaga.
Abdou
Xaaral ma ñëw dëgg sa ndey ba ngay lax di jaay. Max, ubbi sa micro. Max, xàmme naa la, jëru ngay toog sa cott ne di boole pat ak organisé saaga bu la fi dee dinañ dagg sa ndey te boole kaas ba. Yaa may dégg? Xàmme naa la, nga toog sa cott ne di buruxlu noonu doomaraam ak sa ñetti fleur ngay mel ni fleur yi anam. Waaw, nañ àggale léegi. Lan lañ doon wax sax? Fuñ tekkoon, fuñ nekkoon?
Non, ci Abdou nga doon wax, ma naan kuy Abdou sax, man dama doon xooli Abdou.
Waaw kay. Abdou nee na Politicien yi, politique, temps politique ba. Waaye gis nga ni taaliba cëppeelu na, gis nga taaliba cëppeelu na, gis nga loolu, gis nga ni taaliba cëppeelu na yéen. Ah yéen wala da ngeen a gisul li ma gis?
Kuy taalibe?
Taalibe fi nekkoon ak ñaari photom yooyu, ki borom dara ju weex ji fi toogoon léegi wala anam.
Est-ce que tëbul? Parfois affaire bi day tëb de.
Ah, mën naa am dafa tëb, xam naa dafa tëb kay.
Xam naa Dafa tëb, waaw, dafa tëb.
Waa léegi nañ àggale. Man Abdou nee na moom politicien ci affaire politique la nekkoon. Nee na benn jour daa ñëw ci live am, nee na bënn na fu ne, bënn na coppret, bënn lèvre bajo, bënn suuf tu diggante lèvre bajo ba ak paxu bun ba, dégg naa bënn fu nekk. Nee na yaram bi yëpp ay bënn la. Abdou nee na lëfam sax gis na ko, lëfu ko aaw bëgg fàll. Nee na daraan tërëf ba ne tatt ñëw ci kaw live am ba làmmañ bi damm carrément. Nee na lëf lu Yàlla xam doy na li ko Abdou waxal. Dégg naa vidéo bi, dinaa la ko envoyé soo wàccee. Vidéo boo xam boo ko déggee da ngay tudd Yàlla. Yow dootoo nawlooti kii di aw bëgg fàll fa ngay jaaree, kii lu mu waxati du la saf ndekete maara dëy.
Bizarrement genre ñooñu rek la mën a xëcc nag di xaritoog ñoom di def ay yëf. Man da man damaa jaaxle.
Abdou ko wax. Abdou mi takk kurus bi, Abdou mi takk kurus bi te muy def felte bi rek te nekk ci live ci TikTok bi.
Ah waaw, xam naa ko.
Abdou moomu mën na la ci wax Moom la, kooku la moo ko wax.
Tey def montage kii bi. Kon xam na ko, da ko xam.
Barke Alxuraan.
Man de jaar-jaaram bi muy forcé nii daf ma jaaxal. Man affaire dama koo muñ muñ, mënatuma koo muñ. Mu naan waa ba may jaay géej gi dama doon décorer fii sama place bi, fii place bu ma yàgg bëgg la. Ma ne waa man attends, kii jaar-jaaru lu muy wax loo xamante ne diggante octobre rek léegi la, ñu ngi ci mois de juillet. 9 mois, 10 mois.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naka mu mi, ça va?
Waaw, sant Yàlla soxna si, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah, ñëwal, dangaa bëggoon participer.
Waaw, Man li ma jaaxal mooy Maman Vulgaire, maanaam comme li ma si wax sànq, ban jaar-jaar la fi am? Man loolu tamit moo ma tax a
Laaj naa la ko, boo ko xamee nga baaxee ñu ko, parce que man xawma ko.
En plus lim ñuy forcé ñaari fa ñett ne mu dugal fi.
Ñaari fan ñett nekk mu dugal fi ay magasin, ay di estati lii laa am. Li mu am moom, lan la am en fait? Lan la fi am ci diggante bi?
Boo ko xamee daal nga wax ñu ko, ñun daal ñun ma looloo ñu jaaxal.
Moo jaaxal ñëpp.
Ah, man de jaaxle naa ci nit ki.
Sérieusement, man mii lay daf ma jaaxal Yacine, man dama jaaxle.
Billaahi.
Parce que man je me suis dit que man bu doon keneen sax nga mën a wax, wala man xaw ma bëgg naa daal bokk ci game bi daal, bëgg na daal bokk forcé boppam.
Moom bëgg na chaque jour rek nit ñi di ko tudd. Day luyee ci place sax ñu dugal ko naan di wane ni moom moo ko moom, wala magasin boo xam ne yow. Daal man comprendre ma daal vraiment.
Buñ ko tuddee sax kenn Buñ ko tuddee tamit tudd bu salte la, parce que dañ koy saaga di ko dénigrer. Loolu ban genre.